Ngumba Ngéwul. Ngumba googu nag bu ñu fa demee dañuy jël fàttaliku gi jagleel ko Alaaji Alioune Ba moom Maodo ko xadamal.
Na biir.
Ayca.
Ñu dem ma géewul.
Man yow laa fa.
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Ah, tabarakallahu, Sëriñ Garmi, góor gi ma laaj muy Sëriñ Alioune Ba, di doomu Ndar. Ay waajuram ay tukulóor lañu, dëkk ca Fuuta, dëkk bu ñu naan Ñàng Idi. Yàlla mi ngi dogal nag ñu ngi daloo woon ca Saint-Louis, ba nga xam ne ca la góor gi Sëriñ Alioune Ba fa la juddoo vers les années 1873. Waaye ñu nekk nag benn lignée, benn askan boo xam ni sunna rek moo leen ñor, tabarakallahu, ak diine. Ba tax na moom amoon na yeneeni frère, waaye Yàlla dafa dogaloon ci waajuram mu jël ko moom Serigne Alioune, daal di ko jagleele daara ji. Ca la nekk moom Serigne Alioune di nab nabi, ànd koog sëriñam di cheikhul quraanam ku ñu naan Mam Mor Ngiraan. Yàlla dogal ah bi muy jàng moom ba ak suuratu Nuun nag ca la tabarakallahu génn àdduna. Mujj gi mu des ci loxol sëriñ Mam Mor Lo. Mag ñi wax nañu, nettali nañu, ñu dégg ne bi muy jàng ci Mam Mor Lo mu gis yitte gu kawe gi ci moom ak may yi ci moom ak baax baax yi ko Yàlla defal. Te da ko ne yow daal bu demee ba gis Seydil Hadji Malick li muy wuti wàllu Yàlla yépp ak xam-xam mën na ko dajeek moom. Te Yàlla defee nag mu wommat ko. Waaye wax nañu ne bi mu gisee Seydi Hadji Malick nag, te bokk na ci mag ñi nga xam ne ñoo fa njëkk ci muqaddam yi, boo wàññee benn, ñaar, ñett, doo àgg juróom benn te doo tudd maam Serigne Alioune Ba. Waaye nag mu ànd kook moom nag ci xam-xam, ànd kook moom ca yar, ànd kook moom ca nangu jaamu Yàlla. Waaye nag moom ci góor gi ànd kook moom ci bëgg Seydi Hadji Malick, bëgg goo xam ni kenn xamul lu mu doon. Moo nekkoon bëtam, moo nekkoon xolam, moo nekkoon dundam lépp daal ci Seydi Hadji Malick la ko résumé woon. Ba njaboot yi ku mu ci am rek booy seet ma ngi ko dàkkantele benn tur ci njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Yàlla dogal nag ca maam Seydi Hadji Malick delloo ko lépp daal. Ndax góor gi dañuy nettali ne balaa mu doon tàqale koog góor gi Seydi Hadji Malick, lépp loo xam ne ijaaza la bu mu ko doon jox góor Yàlla rek, fexe na moom mu jot ko. Te wóolu xam-xamam nag, waaye wóolu ko ci lépp ba jël ko yebal ko géewul, mu bokk ci ambassadeurs yi, bokk ci représentant maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ba fi ñu joon Yàlla tey, Yàlla ngi dogal ki nekk ci jal bi foofu di Cheikh El Hadji Oumar, diine rek tabarakallahu la ñuy doxal ak héritage bi nga xam ne moom la ñu Maodo bàyyeeloon. Waaye mu bind lu bëri nag, nekkoon boroom xam-xam boo xam ni sanctionné na xam-xamam ci ay xasaayit yu dul jeex, way ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na miim ya, way ci maam Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu anhu. Waaye li mu wax Seydi Hadji Malick ëpp. Waaw, am na xasidaam bu siiw boo xam ni ba mu ko tàmbalee ñëpp dañu yaakaaroon ne Seydi Alioune day wooteel boppam, ndax dafa jug bis rek ca géewul, nga xam ni dëkk la boo xam ni dafa bëri ay borom xam-xam surafa yi nekk fa, barakallahu, ñu Yàlla baaxee nekk fa. Mu xëy rek ne cas xalimaam ne qasartu anil mashaihi ajmaina, man daal Alioune fi mu nekk nii gàntañ lu naa ci bépp sëriñ, xoolatuma benn sëriñ, doxatuma jëm ci benn sëriñ, joxatuma loxo benn sëriñ. Ñu ne ko ah si daal bi xanaa da ngay woote jëme ci yow? Mu ne déedéet, daal di joxoñ ci waawan, joxoñ góor gu mag maam Seydi El Hadji Malick ne fii laa jëm, ila cheikhi murabbi walidina.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
Ila siratikal mustaqim. Voilà, mu ngoog.
Fàttaliku gi tey gis ngeen ko noonu, ñu waxtaanee góor gu yiw gu sell googee nga xamee ni El Hadj Mbaye Garmi moo ñu jàngal ni Maodo ko xaddamal. Ñu amaloon gëstu boobule ca dëkk bu ñu naan Ngumba Ngéwul.
Baye Cheikh, man muxadam yi dañu may yéem. Nitu yàlla yi dañu may yéem.
Wallaay Mbaye.
Dafay jeexital ci seen njaboot. Moo tax diine am solo. Da ngay xool kii 1873.
Yàgg na.
Yàgg na.
Yàgg na kay.
Ba tey léegi doom yi topp ligne bi. Fexe nañu tubaarkàlla ba mu am jumaa ju mag. Ñu denc ko ci jumaay boppam. Ba pare nag famille bi yépp di dund diine. Ba ci sët yu ndaw yi. Moo tax wàlliwu du caaxaan. Ku lebal yàlla, yàlla fay. Man daal dëgg-dëgg boobu kàddu rek laa mën a wax ci sang boobule, di wax ne daal dëgg-dëgg lépp lu nit di def na ci jiital diine. Mooy jëkk mooy mujj. Waaye daal famille Cheikh Aliou yi daal, man daal bi ma leen gisee dëgg-dëgg naw naa leen lool. Di ndokkeel nag bu baax dëgg association Jamra la xawma, je ne sais pas nu mu tuddati mbay. Minbar. Minbar. Xam nga Minbar kooku rombul diine.
Waaw, diine wallaay.
Rombul diine, Minbar moom diine rek la. Waaw, loolu nag for na moom nag daal di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Dëgg loolu rek laa ci indi daal sama sobe Baye Cheikh.
Voilà, parce que oustaz, mag ñi dañ daan am ay lieutenant, muy Cheikhul Khadim, muy Sidi Hadj Malick, kilifa gu mag goo fi dégg rek, goo fi tudd rek, daan nañu am ay lieutenant.
Te Baye Cheikh li ci gën a
ay ambassadeur.
Mo ci juróomi jiitu ci Alaaji Malick. Moom daf ci bokk.
Wallaahi.
Waaw, doo lim cinq te duggul.
Wallaahi. Te ñooñu daan ànd ak wàlliw yooyu ba ci seeni sët sax ñu ngeeg dara.
Ñi ngi.
Ah waaw.
Waaw, xam nga loolu c'est normal. Lu tax c'est normal? Parce que mission yàlla ku ko yor foog nga décentraliser. Parce que dafa war a Moo tax képp koo xamante ni da nga daan jonjoo ak ñoom, danañ fexe li nekk si ñoom, ñu def ko si yow ngir nga mën ko transférer, ñëpp mën si jëriñu.
Am nañu dara de bilaay. Dëgg la.
Ndax li leen yitteel muy nit ñu jub, li leen yitteel mooy nit ñu mbaa nit ñi baax, li leen yitteel mooy nit ñi nekk noo xamante ni nit ñu yiiw lañu. Te tey jii nii loolu moom la ñu am fi nga xamante ni moom moo di suñu réew. Bu demee si Alquran, yàlla dafay wax ne moom ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakidan kadhalika nusrifu al ayat li qawmi yashkurun. Yàlla nee ne boo jiwee njiwu mu baax, booy góob lu baax rek ngay góob. Te seen njiwu moo baax. Moo tax ngóob mi tey macha Allah laf cat. Waaye boo jiwee njiwu moo xamante ni baaxul, yàlla ne ne boo góobee rek mere koo xamante ni defu la dara. Te loolu dafa nekk loo xamante ni lu jara bàyyi xel la. Yàlla ne ni mbir yi nag noonu laa ko tërale. Kon kuy ji na nga ji lu baax. Beneen bi arab dafay wax ne al irqu dassaasun, deret dafay roogalaat. Ñu ngi koy waxtaane sànq. Dafa nekk loo xamante ni dafa am solo. Nit ki nag fii nga toll sa borom rek lu ni toll la la yàlla subhanahu wa taala di faye. Muqaddam boo ko déggee, boo ko doon tekki tey da nga naan ki ñu jiital. Dañ lay defar, tàggat la, jox la xam-xam ba nga fees, sol la ba nga fees. Ñu ne la demal bërëb sàngam, yaay muqaddam Waaw, ba ngay defaree, yaay njiit ma.
ñu defar la ba ngay defaree. Bàyyi ma.
Ngumba ngewul. Yaay njiit ma. Demal Paal di nga fa fekk Maam Rawaan Ngom
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Boo demee Thiès fekk fa njabootu suñu maam Ahmad Mouhamad Ndiéguène radiyallahu anhu. Boo demee Ndar famille Alhaaji Madior Cissé radiyallahu anhu. Noonu noonu. Boo demee si waa kër Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, noonu itam nga ko fay fekkee. Boo demee njabootu Seydina Limaamu, noonu nga ko fay fekkee. Ba réew mi yëpp daj. Kon ñoom ay missionnaire la ñu woon. Te seen mission xam nañ ne lii leen waroon mooy fexe ëllëg bu ñu jàkkaarloo ak seen soppe ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñoom li ñu yor moom moo leen ko jox, du ñu am gàcce, maanaam mu jëw ñu puso bi mu réer. Kon kuy wut mbaax rek seetal mag ñooñu, ku bëgg a jonjox ku baax seetal ñi ñu fi bàyyi, ndax njaboot yi nañ fi njaboot yoo xamante ni ñu mat sëkk ay royukaay lañ. Alaaj moom
Moo tax dañ ne dafa doy ñooñu doy nañu rek tey ci exemple société ni ñu ko tegee. Booy xool wàllum décentralisation, won nañ ci exemple ñoo ko njëkk a wane. Boo xoolee wàllum hiérarchie, fexe nañu tamit ba nga xamante ni ñu doon ñëw directement ci ñoom.
Organisation.
Organisation société et cetera. Ñoom ils étaient méthodiques, teg fi lépp nag, bind ko, xaatim ko. Géew li téye histoire bi di ko jàngale. Waaye nag li ñuy faral di wax rek, nee na yenn kii yu ëpp yi dafay tax ngay fàtte. Donc baax na ci mag ñooñu tey, société bi ñu fi bàyyi, ñun ñu veillé ci, ñun sët yi ak sëtaat yi, sëtën yi, ñu préserver ko. Te tey jéem a sax teg seen tànk foofu ñu ko tegoon, ndem sax dañu mënul nekk, waaye ñu jéem rek, yàlla mën na ko mottali.
Jërëjëf Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax. Jërëjëf El Hadj Mbaye Garmi. Donc fàttaliku gi tey ñu jagleeloon ko Alaaji Alioune Ba. Ngumba nag dafa bëri ay kilifa ak it ay wàlliw yu fa jaar.
Fa la Cheikh de Calaw nekk. Gaynde nguraan gi.
Baye Cheikh, dëkk la boo xam ne bi dëkk bu riche la.
Wallaahi.
Moo tax xam naa dinaa ci tabbi.
Waaw.
Dinaa ci tabbi. Am leneen lu ma fa génne. Ndax dëgg-dëgg suñu mbokki xaadir yi dañ fa nekk. Représenté fa lu rëy. Loolu tamit incha allah beneen yoon danaa fexe ba am li lu ma jëlee ci ñoom. Mën ko présenté réew mi.
Macha allah.
Incha allahu taala.
Macha allah, mu ngoog. Ñu ngi ñëw ak Oustaz Assane léegi nii ci ay.